Notu 4appuis TV, mbokk yi, di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne nu ñu koy defee, di leen dalal ay kilifa. Waaye tey ñu dalal ndaw loo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, di ci dimbali nit ñi bu baax a baax a baax ci yéen wàllum aajo ak seeni soxla, di Serigne Abdou Karim borom léegi-léegi. Ñu dalal ko tey fii ci 4appuis TV, fas yéene seex ak moom waxtaan. Cheikh bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare to xalifatul xaam Cheikh Mahamadul Muntaxa. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu di wér. Ñun ñi nga xam ne tamit suñu maam ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa seexal ko liggéey bi, Yàlla nañu si Yàlla gën a dimbali.
Amiin.
Waaw, ndax fa suñ maam yi tegoon suñ tànk rek fa la ñuy teg suñuy tànk, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak dëggu ak tegu si siraatal mustaqim.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo, waaye comme ni nga ko waxee rek la seen maam daan ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di Serigne Touba ak njabootam. May wax rek la ca maam sa da koy donn, nga donn xam-xam gi nga xamante ni tey mi ngi si woon say maam, waaye nga boole ko ak li nga xamante ni moo di jàng. Tey suñu borom teg la loolu, nga ciy dimbali bu baax li nga xamante moo di aajo doomu aadama yi. Waaye tey cheikh bi, su ma doon ñëw ak yow rek ci li nga xamante ni moo di wàllum seet, yan kàddu nga ci yëkkati ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel?
Waaw, ñaan moom xaas lañ ci am, ndax ma suñoo ñaanal nit de gisut. Waaw, moo tax diñ siy sant Yàlla bu baax. Seet moom, wax dëgg Yàlla, képp kuñ mas a seetal rek sa xol dana seet, ndax seet gi rek mën nañ la see wax benn sarax boo xam boo ko defee sa aajo faju, du jar sax ñu lay ñaanal. Kon loolu nag diñ siy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ci wàllum seet googu doon loo xamante ne yéen a ngi ciy dimbali aaju nit ñi, waaye leneen it loo xamante ne ñun nit ñee ngi taxaw di leen ci sant, ngeen dimbali leen ci. Mu bëri loo xamante ne tey mi ngi tas ay kër, mu di wàllum tële gi nga xamante ni tey dab na ñenn ci borom kër yi, ba ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg am doom taxaw. Suñu borom may la ci kun goo xamante ni ku ci jëflanteeg yow rek bu génnee sant wàllum tële gi.
Waaw, loolu lépp ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Loolu lépp Yàlla may nañ si xam-xam. Léegi sax li tax bëgguñoo génn, xam ni dañuy ay doomi kilifa, di ay ñaankat, ndax sëñ maam ñaan gi Sëñ Tuubaa ko si joxoon ndigal muy ñaan. Léegi nag jamono ji yàqu na, ku ne ngi ñaan, moo tax daanaka lu bëree bëri duñ si yaatu. Waaye xam-xam bi nga xam ne moom la fi sëñ maam bàyyi woon, Sëñ Tuubaa defoon ko si moom, xam-xam boobu mi ngi fi ba tey. Képp koo xam ñëw nga fi ak aajo joo fi mën a indi, muy wàllum tële ak lu mën di doon, boo fi ñëwee moom say mbir dina saafara wu si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Wàllum xalwatu, mu doon loo xamante ne bëri na nit ñi ni ñu ciy waxtaanee, waaye mu doon loo xamante ne dañ cee bëgg am leeral goo xamante ne lan moo war a mën a jug nit ki ba mu tax mu dugg xalwatu ngir jàkkaarloog boromam di ko ñaan.
Waaw, xam nga xalwatu moom li tax mu am solo, daa nekk loo xam da ngay wéetal borom bi subhaanahu wa taala, da ngay wéetal Yàlla ba noppi boole kook di jàng Alxuraan, di yor kurus, di wér di turu Yàlla. Ndax turu Yàlla moom boo ko dee wér di ba mu nangul la lépp loo si ñaan suñu borom def ko. Kon nag loolu dañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla baax. Ñëpp ñu si mas a ñaanal, aajo yi aajo ji faju na. Waaw, képp ku si mas a ñaanal aajo na faju na. Waaw, ndax xataay bi mett na, ndax fu ñu toll rek nit ñaa ngi woo téléphone. Waaw, dañuy woo téléphone fu ñu toll. Ba émission bi ñuy def nii sax, wax dëgg Yàlla gis nga xataay bi. Nit ñaa ngi woote rek.
Dëgg la.
Waaye xam nga rek ñaan moom moo demee noonu. Ñaan moo demee noonu, ndax boo dee ñaan moom foo toll da ngay xat. Mënta ñàkk. Waaye nag tey yéen nag bu nga ñëwee ñaan ma, dama da ngeen maa bëgg invité, ñëw fekk si ma pour ma wax si xam-xam. Wax dëgg Yàlla liggéey bi yëpp dama koy baare ba waxtaane yéen ba noppi. Ndax nit ñi sonn nañ da bëgg nu ñoo jariñu.
Wallaahi.
Kon nag wax dëgg Yàlla daneen da ku fi ñëw rek aajo ji faju.
Ku fi ñëw rek aajo ji faju. Cheikh bi, ci wàllum sonn googu noonu te bëgg li nga xamante ne moo di aajo gu faju, ci laay demee suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi. Wàllum këyit te leen loolu ci li nga xamante ne tey bëgg nañ ko foofee ñu ne. Nga am ci ñaan goo xamante ne koo ci jëflanteel du yàgg dara mu gis ci li nga xamante ne moo di njëriñ.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la moom, ñu sant Yàlla bu baax. Te mbirum xalwa booba na nga doon wax sax, démb rek lañ ci génn.
Ndeysaan.
Démb lañ génn xalwa. Da xalwa moom li ma si waxoon rek, képp ku ma ñaanal si xalwa, foo mën a jaar da nga am alal.
Ndeysaan.
Foo mën a jaar da nga am alal. De jëflante naa see ñu bari ba suñ borom ubbi na seeni buntu wërsëg ak yëpp. Même oto bi ma yor nii sax, ki ma ko jox, ki ma jox oto bi xalwa laa ko duggal, Yàlla faj aajoom. Mu jëkkate oto bi jox ma ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax si côté bépp.
Wàllum li nga xamante ne tamit moo dal suñu mbokk moodu moodu yi, wàllum kayit gi. Loolu moom bëgg naa ñu waxtaan ci, ndax ku ci jëflanteeg yow bu génnee sant. Loolu moom bëgg naa nga wax ci sénégalais kun gi nga xamante ne suñu borom defal na ko ci. Koo ci jëflanteel lekk bu génnee xolam dina sedd ba mu teral la ci wàllum kayit googu nga xamante ne yaa ngi ci taxawu sénégalais.
Waaw, foofu nag damay nuyu waa bitim réew yi. Ndax ñi ngi sant, ñi ngi may woo di sant bu baax a baax a baax. Nee na ñoom ñëpp jot nañ seeni kayit.
Da loolu nag sant Yàlla rek, alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw biñ leen ñaanalee ba Yàlla def ñoom ñëpp ñu jot seeni kayit. Wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñi ngi woote di sant. Waaye nag xam nga xam-xam duy caaxaan. Xam-xam moom boo ko mënee man lasraar mën a ñaan, képp koo ñaanal aajoom day faju si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi gis seen vocal ak seen wooteeg yëpp di sant. Yooyu yëpp ñu ngi koy gis, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Nga yëngu ci loo xamante ne jamono ji ku ci ne war nga cee fagaru, ndax it bu ñu gisee ànd yi doy na waar loolu, wàllum noot jigéen ji nga xamante ne dafa bëgg téye borom këram mu toog ci wetam, wala jëkkër ji nga xamante ne dafa bëgg téye li nga xamante ne moo di soxnaam mu toog ci wetam, wàllum noot. Cheikh bi, noot doy na doy waar loo xamante ne ñi ko mën bëriwut, waaye yow man daal noonu damaa doy waar, danga maa jaaxal, parce que bëri na mbir yoo xamante ne bis boo ci paree ba génn ci rek, ki nga ko jëflanteel day taxaw sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wàllum noot.
Waaw, wàllum noot moom ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nga ne jamono ji moom, waaw, xam naa ne jamono ji moom daa xaw a doy waar lool, waaye képp koo xam ne si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala moom ñaa defal nañ la loolu moom, bu soobu Yàlla incha allahu rabbi sa aajo dana faju. Waaw, képp kuñ defal loolu sa aajo dana faju. Léegi nag mbir yooyu yëpp ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Amul képp koo xam ne si mas nañ laa ñaanal, Yàlla def na say mbir saafarawu. Moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam foo mën di nekk ak réew moo mën a nekk rek, dañuy jëflante, nga jëflante ak Sëñ Abdou Karim. La la Sëñ Abdou Karim defal gis nga ko, teg nga si sa bët. Loolu nag sant Yàlla bu baax la, di sant Yàlla bu baax, di wax ne temps bi moo xaw a xat, waaye émission bi bëggoon nañ tamit mu gën a yaatu, ndax gis ngeen appel yi boobu ba léegi nit ñaa ngi woote, kenn ku ne ngi woote, da appel yi tamit mënta ànd ak daanaka toog temps bu yàgg. Moo tax ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Kon nag waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Aajo ju fi nit indi rek dana faju. Waaw, baax na.
Jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal ko fii ci 4appuis TV, moom Serigne Abdou Karim borom léegi léegi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.